Ak boulanger yi nga xam si ñi ngi yëglu ci nag njëgul mburu mi ak dayo bi. Ñu ni fi mu toll nii nag lottu nan, ndax nag daanaka kilifa yi ba ñu waxtaanee ak ñoom ba noppit, dogal bi dañ koo jël ci lu nu leen tàggul ak jaay doole lañ koo jàppee. Tax nag ñu ni bu ñu xëyee tëj seeni boutique bu mu bett kenn. Modou Gueye mooy président Association des boulangers du Sénégal, ñu teewlu ko Ibrahima Diamé.
Xam nga, weer bi ñu génn, état bi dafa wàññi njëgu mburu bi te waxtaan wi ñu doon waxtaan àggul. Maanaam dafa jël benn décision de façon unilatérale. Dañu jékki-jékki rek ñu conseiller convoqué conseil régional, te fekk dafa am loo xam ne waroon nañ koo liggéey auparavant ba am benn accord boo xam ne bii am nañ ci entente daal, soog a décider loola dem conseil régional. Dañuy jaay à perte. Ñun ñëpp wàññi nañ suñ production. Alerte nag wan état bi ni ko na woote distorsion bi mu indi, mu xool nu mu koy corriger. Moom moo xam nan la koy corriger, parce que aman am na précédent. Nu ngi jaay di perte. Ay patriote lan, dañoo investir suñu xaalis. Mais nag
di continuer di jaay ba di perte.
Déedéet, non, non, c'est impossible. Xam nga, bopp moom lu mu yanu te attanu ko, fu muy mujj teg ko ci suuf. Fii li muy dem mooy day yàq secteur bi. Ku dem ba mënatoo dem, nga tëj, nga taxaw. Ku mënatu la dem, taxaw. Te defe naa ni loolu du rôle ministre bi, loolu du souhait ministre bi, parce que tamit pain mooy l'aliment le moins cher, l'aliment le plus disponible, le plus accessible, denrée sociale la, stabilisateur social la. Defe naa ni ministre bi du toog di seetaan loolu. Dañu bëgg rek mu wax langage économique, ñu teg langage politique bi à côté.
Modou Gueye mi président kuréel gémbu boulanger yi nekk ci réew mi, di ngeen ko mën a déglu ci ni mu gën a yaatoo suba ci sunu xibaar yi suba teel gi ak yu digg bëccëg gi. Mooy nekk ganu ki Ibrahima Diamé. Ñeneen ñuy yëglu moo di baykat yi soble yi fële ca Njàmbur, lu toll ci 400 000 tonnes yoo xam si nag daanaka ci yàqu la jëm, ndax nag ña nga ñu tekk kuréel gi nga xam si nag ñoo nekk foofe te yëngu ci mbayum dër, daal di ni ci joxoñ baaraamu tuuma directeur u ARM bi mu daal di gis ni soble si ni jéggaani lañ waroon a bàyyi ba jeexal li nu bay fii ba noppi. Mamadou Ba Jëm Yoodi moom la moo leen jiite, ñu teewlu ko ak Nafissatou Ndiaye.
D'abord dañuy masaw béykat, ndax li leen daal ku mu daloon tey doo wax. Ku préparé tool 6 weer dem 7 weer nga naat ci génne sa loxo kese, loolu lu métti la. Li ko waral rek mooy man sama kàddu benn la. Ki ma ak si mbir mi mooy directeur ARM. Moo ñëw ba fii ci biir Potou wax béykat yi bésu sangam dinañu wàcc ariwaas soble importé bi jóge bitim réew. Am nañu 37 conteneur ñu ngi ci biir port, danaa ko génne dajeeg soble local bi. Loolu nekk mu nekk jàngoro bu rëy ci biir njaay bi. Booba ak léegi kenn mënul jaay benn kilo soble, ñu ngi koy jaay prix bu ne. Kon béykat yi rek ñoo ci yàqule. Keroog ba mu def carotte bi, li mu ciy def ministère am andu. Maa ngi ñaan ministère de commerce lii mu bay ci xel. Soble bii nar a génn, stock bi fi nekk ak li nekk ci tool yi jege na 400 000 tonnes. Nga ne da ngay génn soble importé bitim réew, yàqal sa bopp la, yàqal réew mi la, yàqal béykat yi la, yàqal commerçant yi la. Touba fees na dell. Dañu ne bu kenn indee soble Touba, mën na motal lu passé màggal.
Fi mu ne nii, solution bi gën a gaaw lan la?
Soble bii ñu nar a diwal ci marché bi, nañ ko arrêté. Maa ngi wax ministère de commerce ak ministère de l'agriculture ak membre gouvernement bu Diakhar Faye, nañu moytu affaire soble bii ñu génne ko. Loolu yàqu-yàqu bu rëy la, te ñun ñëpp noo bokk gouvernement bi. Defar la ñuy wut, defar la ñu seet, jàppale état bi la ñuy def. Kon ne ku nar a yàqal état bi, dañ koy dénoncer ci biir ak ci bitti.
Baykat yi soble ya ca boori Thiès itam daanaka lu ni mel la ñu wax, Cheikh Anta Diop.
Aly Ndiaye mi yor jokkalante bi ci interprofession oignon di soble bi ci réew mi nee na li ñu nemmeeku jamono yi ci réew mi jéggi na dayoo. Soble bi mi ngi na xus ci réew mi, ñu dolli si nguur gi ubbi bunt yi, soble yi jóge bitim réew ñëw dugg fi, te loolu ngaañte la ci ñoom.
Ñuy wax soble importé bi dugg na ci dëkk bi. Li tax nag ñu tiit moo ñu attirer attention état bi. Dañu bayoon soble ba pare, jamono ji ginnaaw soble bi neexuloon jaay, ñu jël ay magasin, ay stockage teg ci suñu bagage, maanaam hangar yi defar ci àll bi. Bi ñu sarcé nag suñuy camion ba pare ba indi ko, ñu yëgal ñu soble bi ñëw na, te soble boobu mënul wujjee ak soble bi ci biir marché bi. Bu doon dafa manqué sax ngañ tantan, mais stock bi dafay disponible ba tey, ndax boo demee ci côté Ngomeen bi am na stock, nga dem Seni Jinjaa ñu ne am na fa 23 000 tonnes, nga dem Potou ñu ne am na fa, te am na sonsa bu ñu buddeegul boo xam seen ma ngi toog foofu disponible. Ndax jamono yi ñu wax yéen, chaque jour yaa ngi dégg 200 personnes ci gaal gi, 200 personnes yu refoulé. Loolu nag ñàkk yaakaar moom moo ko waral. Suñ gënee nag yàq mbay mi, yaakaar day gën a jeex.
Ñoom ñii di commerçant yeeg baykatu soble yi nekk ci réew mi de nee nañ nguur gi nag war naa taxaw xool nu muy jëflanteeg ñoom. Soble bii ñu ne màggal ak Tuubaa ko tax a jóg, ñu fexe ba du dugg ci yeneen marché yi.
Te arbitre bi kenn rek la mën a doon, muy état bi. Nañu fexe ba ngelawaay rik.
Li ñu wax ci soble bi ba ni moom moo tax ñu def ko mooy approvisionner marché Touba bi. Nañ fexe ba camion yi chargé nañ dem directement Touba, ñu yóbbu ko Touba te bañ koo jaay Thiès, bañ koo jaay Dakar, bañ koo jaay Ziguinchor. Tey nag gis nañ ni Thiès am na lu fi wàcc, donte bareegul. Dalifort it dégg nañ ni am na lu fi wàcc.
Ñoom ñii di commerçant yi ak baykatu soble yi nee nañ de soble bi jóge fii ci réew mi, li toll ci 30,000 tonne de mi ngi ci magasin de stockage yi, te bu ñu sàgganee duñu ko jaay te lépp a yàqu. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jaajëf Cheikh Anta Diop. Ngeen di woy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 8 simili.
Man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Université Cheikh Anta Diop bi nekk ci Dakar, ñi nga xam si ñoo di étudiants ya fay jànge nee nañ jafe-jafe ya bari na lool. Bokk na ci ni ñuy feese dell ci amphithéâtre yi, waaye itam seenu ko nekkin ci dëkkuwaay ba ci li ñuy lekk, waaye itam fan yi fajoo, lépp lañ leen war a dimbali, ndax lu ca nekk kon am na ay jafe-jafe. Lii nag ñu daal di porox ndollu ci tey ji bi ñuy fàttaliku seen naataango bi la di Bassirou Faye, faatu woon ca atum 2014. Kii wax ci seen kàddu di Idrissa Ndiaye, bokk ci collectif Bemba amical yu boobule université. Ñu teewlu ko Fama Dione.
Dañuy constater que étudiants yi bu ñuy restauré wu dañuy rang plus de 2 heures de temps pour accéder ci restaurant yi. Ñu alerter tamit autorités yi pour que ñu élargir resto yi ba étudiants yëpp mën di restauré wu sans problème. Mais aussi tamit dañ constater que étudiants yi dañuy feebar di dem ci service médical yi, des fois duñ fa fekk ay garab wala ñu fay fekk ay manquement, wala bu ñu waxee problème de prise en charge muy douter problème. Autorité bi ci gën a précise mooy le directeur du COUD, mu def ay effort. Université dafa am ce qu'on appelle des chevauchements d'années. Ba tax na tey soo comparé say études ak étudiant bi nga xam day def une formation professionnelle, moom day def licence am, def master am pour une durée bien déterminée. Ñun nag fii benn année mën nga koo def 2 ans voire 3 ans. Étudiant bu feebaree, des fois matuwaay yi ñu koy fajee du am ci biir université Cheikh Anta Diop de Dakar. L'État sera obligé mu def ko prise en charge pour mu mën a dem ci hôpital yu mag yi. Mais da ngay constater que fi mu ne nii mi ngi tane, ndax ñu ngi ciy waxtaan ak autorité bi. Mais ci temps yu mujj da ngay dem ci hôpital yi nekk Sénégal yëpp, benn hôpital du la nangoo jël, ndax dañuy wax université dafa ameel dette hôpitaux yi. Loolu nguur gi moom moo ci war a jël ay saafara ba étudiants yëpp di mën a faju. Et que aussi la cohabitation entre les forces de l'ordre et les étudiants, ñëpp xam nañu ni muy terminer mooy la mort d'un étudiant, à l'instar de nos camarades d'étudiants Bassirou Faye. Moo tax aussi ñuy alerter autorité bi que penser à la sécurité de l'université ne veut pas dire que jël ay policiers di ñu booleeg ñoom ci biir campus bi, ñuy xeex ak ñoom, di xuloo ak ñoom, mais aussi ñuy toog suñu xel ba ñun duñu mën a épanouir suñu jàng, mën a def ay résultats comme ni ñu ko xamalee université Cheikh Anta Diop au niveau de l'Afrique de l'Ouest.
Njàng mu kawe mi la ñuy des ba tey, ndax dégg ngeen état bi ci kàdduk jëwriñ ji ñu dénk njàng mu kawe mi wax ne ci université privée yi dinañ fa orienté lu gàtt gàtt 20,000 étudiant. Tax nag étudiant yooyee ne ñoom bëgguñoo dem ci université privée yi ndax jafe-jafe yu metti yi nga xam ni ñoo ngi ko fay dégg. Terewul nag waa université privée yooyee ne noppi nanu ngir daal di leen di dalal, naam ne nguur gi yoreel na leen borob 9 milliards buñ ko fàttee. Abdourahmane Diallo.
Lu toll ak 20,000 bachelier yu bees dinañ leen yóbbu ren ji ci université privée yi, bu ñu sukkandikoo ci joorin bi nga xam ni moom moo yor wàllum njàng mu kawe bi. Cadre unitaire des organisations des établissements privés d'enseignement supérieur bu Sénégal di xamle ni pare nañu ngir dalal ndongo yooyu, donte sax ba léegi nguur gi fayagul lépp li nga xam ni moom la leen amel. Daour Diop moo yor seeni kàddu.
D'accord nañ ci principe bi. Nguur gi nag bu demee ba dëggal loolu dinañ ko ci sant, ànd ceeg moom, gunge ko pour que orientation bi donc jaar ci yoon. Te dañu ne bor bi du ñu ko lié ak orientation yi nga xam ne dafa war a dooraat. D'accord nañ ne déjà ci loi des finances initiale 2024 bi am na 4 milliards 500 yoo xam ne nguur gi prévoiroon na pour fay ko école yi. Te li ñu d'accordoon aussi mooy li des ci bor bi sàkk woon nañ fii ak décembre ñu fay ko.
Kuréel bi nga xam ne dafa ëmb étudiants yi nga xam ne ñoom la ñu orienté ci privé bi di xamle ni nguur gi bëgg naa sacrifier lu toll ak 20,000 bachelier yu bees. Babacar Sall di xamle ni étudiants yi nga xam ne ñoom la ñu orienté ci privé bi ay jafe-jafe rek la ñuy daj.
Ñun étudiants yi privé yi ba nu état orienté dans les universités privées depuis 2018, am na étudiants yoo xam daal leen ndax seen ay université, am étudiants yoo xam ne ba léegi jotaguñu seen ay diplôme. Étudiants yi si bëri jël nañu gaal gi yëpp ndax condition yu ne orienté wu dans les universités privées mënuñu jàng normalement. Autorités yi suñu ñëw, lu ñu waroon njëkk a def mooy waxtaan ak étudiants yi, xam yenn condition la doon dund bala ñu orienté waat yenn étudiants, parce que fekkee ñu calvaire ak injustice bu ñu dund bi, suñu orienté waatee yeneen étudiants itam, même calvaire ak injustice boobu itam la suñu frères et sœurs di natoo dund foofu ci université privée yi.
Cadre unitaire des organisations des établissements privés de l'enseignement supérieur du Sénégal ak kuréel gi nga xam ne moom moo ëmb ndongo yi nga xam ne ñoom la ñu orienté ci privé bi di am yaakaar ni problème yi nga xam ne jànkonteel nañ ko ci expérience bu njëkk bi, nguur gu bees gi dina ci jàng ba jafe-jafe yooyu ñiy ñëw duñ ko mën a dund.
Jaajëf Abdourahmane Diallo. Limub étudiant yooyu ñu bëgg a buub yóbbu ci privé bi, waa SAES di syndicat bi féete ci njàng mu kaw mi, ñoom ànduñu ci, neneen la ñu gisee. Seen secrétaire général di David Célestin Faye, di ngeen ko dégg ci ni mu gën a yaatoo, mooy nekk suñu gan, dina waxtaan ak Kumba Sanjaan Faye. Juróom-ñeenti liggéeykat yu entreprise laiterie du Berger, ñu gën ko xam ci Dolima, dañ leen a dàq ndax ne ci seen kàddu ñoom dañoo bañ a xaatim règlement intérieur bi nga xam si direction générale ba moo ko daal di fésal. Ñoom nag nee nañ mi leen mbir duñ ko bàyyi mu sedd, ndax ca kanamu yoon lañ ko jëmee. Mamadou Diagne.
Ñu toll si juróom-ñeent ñii nga xam ne ña nga doon liggéeyee sa laiterie du Berger, ñu gën ko xam si Dolli ma, xam ne dañ leen dàq ngir bañ signé bi ñu bañ a signé nouveau règlement intérieur bu entreprise bi le. Mu nekk dàq boo xam ne teguñu ko fenn. Bu ñu sukkandikoo si kii di Mouhamadou Lamine Fadera mi wax si seen kàddu, yamul foofu sax ndax mi ngi ñaawlu taxawaayu kii di directeur général bu laiterie du Berger di El Hadji Malick Cissé.
Ay intimidation ci biir usine bi.
Intimidation naka lañ koy defee ñoom?
Intimidation yi moom bare na. Dem nañu ba directeur général El Hadji Malick Cissé, je cite son nom, taxaw réunion, en pleine réunion, toog ne travail dañuy xeeñ quoi. Ay salaires yu misérable, ay licenciement de façon très abusive. Tey ji nii suñu candidat yu ñu mandaté pour ñu militer suñu syndicat bi, ñoom la ñu dàq. Quasiment dàq nañu plus de six personnes ñi nga xam ne dañoo postulé woon pour doon candidat. Am na ñeneen travailleurs aussi tamit yu bokkul ak délégué yi aussi tamit licencié nañ leen.
Ñu mer ba futt jëmale ko ci direction wu laiterie du Berger, ñi nga xam ne ñoo fa doon liggéeyee, ñi nga xam ne ni mbir mi lu mu leen jaral, ñoom ñi lee daañu ko def ba ñu respecté seeni droit. Yamuñu foofu ndax ñi ngi sàkku ci ilimaanu jëwriñ ji ak jëwriñ bi ñu dénk wàllum travail bi ñu ñëw daal di wax ci mbir mi lee.
Fi ñu war a xeex dañ koy xeex ak ñoom.
Problème pour céder quoi ci ñoom li ñu bëgg.
Ñun duñu céder. Des millions et des millions suñ ko doon teg sur la table, ñun duñu négocier ak loolu. Dem rek am suñu gain de cause. Lancer un appel à l'endroit du ministre du Travail, monsieur Yankhoba Diémé, et le premier ministre Ousmane Sonko. Ñu leen di demander à ce que ñu def une descente force au niveau de la laiterie du Berger. Lu ñuy dund foofu dafa dem ba jéggi dayoo.
Ñoom ñi nga xam ne ñi ngi doon liggéeyee ci laiterie du Berger, ñi ngi ñaawlu sax report bi nga xam ne amal nañu ko te jëm ci élection représentativité yi waroon am ci 14 août bi, ñu daal di koy toxal yóbbu ko ci weeru septembre. Report boo xam ne ñoom ñi lee bokk ci Sinthias FGTSB, ñi nga xam ne ni teguñu ko fenn. Mamadou Diagne fii ci Richard Toll ngir rajo Futurs Médias.
Jaajëf Mamadou Diagne. Waa direction générale bu laiterie du Berger daal di nañuy tontu ne gaañooñee liñ ko waxee demeewul noonu, ndax nag dañoo blank respecté li la di mesure sécuritaire yi jëm nag ci kaaraange gi xam ne entreprise ba da koo teg jëm ci lu gën a ñoŋal seenu kaaraange. Ñoom ñu lànk ne duñu ko jëfee.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu wax ci wàccaayu ko màggalu ko Tuuba gi. Hôpital Matlaboul Fawzeyni ba nekkee ci Jannatul Mahwa, fi mu toll nii nag gën nañoo jàjju ngir nag waajal googule màggal ci lépp lu ñu leen fa andil ñu mën koo daal di dékku. Pape Mbaye Diaw.
Hôpital Matlaboul Fawzeyni di waajal bu baax màggal gi. Ñoom nag daal dina ñuy teg seeni pexe ngir bu nu amee ay patients yu bëree bëri, nan lañu war a taxawee. Loolu nag ñu ngi ci ànd ak CROUS, centre opération d'urgence sanitaire. Pape Samba Dieye moo jiite CROUS boobu.
Kalo hôpital bi, yan taxawaay la war a taxaw bis bu mbooloo mu ëpp la mu daan jànkantool ñëw pour wut ay fajo? Mbooloo moomu nag, naka lay, lan moo ko mën a indi? Mën na nekk lu bëri, mën na nekk accident boo xam ne ñu bëri dañoo gaañoo doo war a ñëw, mën na nekk feebar boo xam ne ñu bëri dañoo tëddandoo war a ñëw. Mais bu loolu amee, nga xam ne na mu daan doxe dootu ko mën a doxe ndax li ñëw dafa ëpp, il faut mu tëral li ñuy wax plan B, naka la plan blanc, mu ne nan lay doxee ci jamono yooyu. Loolu lañ doon saytu tey. Gis nañ ne plan bi plan bu am solo la. Gis nañ itam ne personnel bi xam nañ bu baax seen plan, xam nañ seen i rôle, xam nañ seen i responsabilité.
Gannaaw ba nu defee ay exercice de simulation, Matar Lo di xamle ne ak lu nit ñi bëri bëri, fi mu ne nii nag hôpital bi noppi na ngir man leen a jox paj mi nga xamante ni dañ koy soxla.
Dañoo jëm ci xew-xew boo xam ne bi muy màggal gu mag. Su xew-xew boobu amee, li muy yëkkati ci ay nit day bari. Ba tax na bi ñu ko defee itam, ñoom ñi nga xam ñoo jógee Ndakaaru, ci nekk joxe na ci sa xalaat, maanaam liggéey bi ñuy liggéey jëmale ko ci askan wi dina nekk liggéey bu mucc ay, jafe-jafe yi gën a mën a wàññeeku ci biir.
Màggal gu Tuubaa nag, at mu jot lu ëpp 6 million ñoo fay ñëw. Hôpital Matlaboul Fawzeyni nag daal di jël matuwaay yépp. Ñoom nag nee na malade yu bëri sunu ñëwandoo dina leen mën a faj. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Jaajëf Pape Mbaye Diaw. Kaderlo Matam itam ñu ngay safar.
Lu jëm ci wàllu màggal gi ak nag fukkeelu édition boo xam si ñu ngi koy amal jëm ci ren ji, jëm ci wàllu bernde ak itam ay ñaan, waaye lu gën a dooleel kon dëgëral diggante Murit ak Tijaan ya foofee ca Fuuta. Ali Bandel Ñang.
Ay fan laata màggalu Tuuba, bokk taalibe yi murit yi fare ci région bu Matam amal nañu seen bëccëg waajal. Kuréel gi nga xamante ni moom lañ fi samp boobu ak léegi, ñu dippe ko kuréel waajal màggal, daal dinay communier ak askan wi fare ci biir région bu Matam. Mbir yi nag mu ngi amee ci biir dëkkub Carrefour bi di Ourossogui, te nag ñu nekk ci fukkeelu édition bi nga xamante ni mbooloo mu takkoo takkoo moo ko teewee. Ñi nga xamante nag ñoo di taalibe murit di waajal màggal exil Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ne ñoom di seen façon la ñuy waajal màggal gile ba waral initiative bile.
Man Modou Mbaye laa tudd. Màggal gi ba weesoo, ñu dajale suñuy 10 dërëm, suñuy juróom, ñu ñëw fii santale Yàlla Sëriñ Tuuba. Waaw, leen li ci gën a fës mooy mbooloo mi nekk nañ benn, ñu ngi jàng fay alxuraan, maanaam dolli nañ waañ wi comme ni ñu daan yóbboo prison, léegi ñu ngi yóbbu hôpital, léegi dañ cey dolli garage ak kër kilifa diine yi, maanaam fépp foo xamante ne nii rek teraanga war na faa dem, mi ngi fay dem. Bii mooy 10e édition, waaw, 10 at ci ren. Waaw, jàngat bi mooy mbooloo mu nekk benn, ndax dëkk boo xamante nii ay ndaw ñoo fi ñëw dajaloo di liggéey. Fii nga gis yëpp ay ndaw lañ, mënoon nañoo dem defi leneen, waaye bañ dajalee seen juróom dañ ko sant Yàlla, ndax fii mbooloo mi li muy rëy rëy gisoo fi benn takk der buy organiser kenn. Kon maanaam yar buñ leen yar la ba ñu mën a maintenir seen bopp, maanaam di def loo xamante nii.
Mu nekkoon nag ab occasion ngir que ñoom ñi nga xamante ni ñoo ŋànk wàllum secteur commerce ci région bu Matam.
Nag bokk ci kuréel gi la di GIABA, li ko tax a jóg nag moo di gën a tàggatu ci journalisme d'investigation ngir xeex nag crime économique ak financier jëm ci Afrique sow jant. Suñu ndaw foofee kon daal dinay bokk ca yooyu les professionnels de médias di Ndeye Mati Dieng.
Ngir ñu xeex lewal gi ñuy lewal koppar yi nga xamante ne anam gi dëppoowul ak yoon, kuréel gi di GIABA li mu gis mooy ne il faut que dëkku Afrique yi am ay journaliste d'investigation yu xarañ. Loolu nag bu ñu sukkandikoo ci Timothée Melay.
GIABA nag, li tax journaliste yi daal di koy yitteel dafa aju nag ci mbir yu bare bari, ndax tey jii nag gis nañ ni GIABA bëri na ci ay activités yu bëri yu muy def. Bu dul woon nag taskatoo xabaar yi, mënees naa wax ni nag fa mu war a àgg dëgg-dëgg xibaar bi ci askan wi ak la ci ëpp solo, daanaka askan woowee nga xamante ne ñooñu tax a jóg duñ ci daal di mën a jotee.
Ci xeex boobu sax, waa GIABA jàpp ne jot nañ cee def ay jéego yu rëy a rëy, ba tax na kili di Timothée Melay di sàkku ci kilifa yi ñu daal di gën a diisal daan gi nga xamante ne ñu ngi koy teg ñi ciy jàpp.
Gis nañu tamit wàllu ger ci média yi doon na mbir moo xamante ne nii lu fës lool la. Moo tax nag gouvernement yi loolee waruñu ko soofantal wala di ko seetaan muy law benn yoon. Ñu war see mën a jël nag ay matuwaay. Am na ci cas yoo xamante ni yoon daanaka def na ci liggéeyam ba ñu daan ñi nga xamante ne ni ñoom lañ ci joxar bi baaraam. Moo tax mën naa wax nag ci lu wér te wóor mooy xel daal dinay dal, te tey jii lépp loo xamante ne nii mi ngi aju nag ci xeex ger, mën nañoo jàpp ni lañ ci doon séentu buñ ko amul tamit ñi ngi ci yoon wu baax wi.
Bénin di dëkk bi nga xamante ne moo dalal bile formation, Armand Donald Regan Ungwe mi nga xamante ne moo fi teewal jëwriñ bi ñu dénk wàllub yoon, gis ne lile lu am njariñ la, rawatina ci seen dëkk bi li nga xamante ne bari wuñu ay journaliste d'investigation.
Waaye ñun de boobu ba léegi dafa mel ni dañoo xaw a taxawaalu lool nag ci mbir mi. Moo tax nag may rafetlu initiative gi, ndax dinañu may ñun tamit suñuy journaliste mën a bokk ci yëf yi ba xam na muy doxee.
Lël bile kon ci diirub 3 fan la, mu di atelier de formation boo xamante ne ñu ngi ko jagleel ñooñee ñuy woowee ay journaliste d'investigation. Ndeye Mati Dieng, Cotonou, rajo Futurs Médias.
Basket lañ koy tàmbalee, gaynde yu Sénégal di jouer ak Tunisie, ñaareelu match xarito. Jamono ji nag ñoo ngi ci troisième quart-temps bi. Ñu fekki Soda Thiam ci stadium Marius Ndiaye. Soda, gannaaw bi ma la nuyoo ba pare, lan lañ mën a jàpp ci troisième quart-temps bi?
Mamadou Omar Ba, fay naa la. Jàppal ni nag fii ci stade Marius Ndiaye jeexal nañ ñi nga xam ne moo di troisième quart-temps bi, waaye Tunisie moom moo féete ca kanam ak 10 points d'écart, 60 à 50. Match bi nag tey jii mën nañoo wax ni nekkul lu yomb ci gaynde Sénégal yi, ndaxte waa Tunisie dañ leen a teel a jël. Booy xool sax ci premier quart-temps bi, waa Tunisie ñoom ñoo ko daal di gàddu, dugal 26 ci 15. Ba ñu ñëwee ci deuxième quart-temps bi nag, Tunisie xawoon na sonal Sénégal tuuti ba yóbbu woon ko sax ba plus 16 points d'écart, waaye Sénégal xawoon na réduire tuuti score bi ba daal di ñëw ci 35 à 48 ci njeextalu deuxième quart-temps bi. Troisième quart-temps bi tamit gis nañ ni Sénégal teel na ci dugg si ba daal di wàññi li nga xam ne moom moo di score bi ba moins 5, waaye nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Tunisie bàyyiwuñu benn yoon ba daal di.
Ñoom ñoo leen daal di mënee noonu ci njeextalu troisième quart-temps bi, 60-50. Kon nag gaynde yi ci quatrième quart-temps bi faaw ñu xam seen tànk tubéy bu fekkee bëgg nañoo amaat ndam.
Soda Thiam, jërëjëf. Gaynde yu Sénégal kon di waajal quatrième quart-temps bi ci match boobu lu fa tukkee rek ñu fekki suñu ndaw ba ñu toogal ci stadium Marius Ndiaye. Gaynde yu jigéen ñi ñoom dañoo gagné U17 yu école de basket Ousmane Diallo, di rencontre de préparation boo xam ni tax na ba ñu jóge seen valeuru équipe bi. 14 Lions ñooy dem foofee ca Kigali, tournoi de préqualification Coupe du monde 2026. Surprise bi nag mooy teewaayu Sabou Gueye mi nga xam ni ñëw na démb ci guddi di bokk ci expédition bu Kigali. Madiène Fall mooy coach adjoint bi, ñu teewlu ko ci micro Soda Thiam.
Waaw, match li ñu ci mën a retenir mooy match bu dëgër la, ay góor lañ doon jouer. Tax nañ def ñu évaluation yu bëree bëri, mooy évaluation physique d'abord, parce que xale yi dañuy daw. Góor boo jouer moom, boo dawul dañ la fay bàyyi. Donc il faut def plus défensif bu gaaw. Au niveau des rebonds aussi, boo deful boxard bu dëgër moo jël rebond. Et là aussi vraiment satisfaction la aujourd'hui, parce que bu ñu xoolee rebond yi li ñu ci perte tey bëriwul. Et puis daw nañu ak ñoom aussi tactiquement aussi tamit joué nañ xool li ñu doon jàng fan yii yëpp. Non, bii lañ gën satisfaction, parce que bi amoon na opposition réelle d'abord, muy ay góor aussi, comme ni ma ko waxee nii léegi, dafa tax ñu jugé leen donc sur le plan physique. Amoon na di répondant quand même au niveau donc des filles, mu ëpp satisfaction match ba le passé. Waaw, li des daal moom mooy xam naa incha Allah bu ñu àggee Rwanda, bëgg nañ fa jouer benn match amical ak Rwanda. Boobu aussi dana nous permettre aussi ñu xam la véritable valeur donc de l'équipe sur le plan individuel d'abord et sur le plan collectif. Incha Allah àjjuma lañ bëgg a dem bu nekk suñu borom. Waaw, 14 yëpp ñoom ñooy dem. Bu ñu àggee Rwanda aussi, bu ñu defee match amical boobu, après ñu xool wàññiwaat ñaar pour mën a dem ci tournoi bi quoi. Waaw, li ma ci wax rek moom mooy européen moom, boo xool Hongrie, basket européen la ñu yor, mën nanoo basket. Brésil aussi, boo xoolee seen joueurs yi, am ñu nekk Europe, am ñu nekk WNBA. Philippines aussi presque pratiquement c'est la même chose. Mais li ma koy wax tout le temps rek, équipe yooyu ñoo gën a neex a jouer, parce que man je dis que ñooñu c'est un basket posé, réfléchi, mën nanoo jouer ak ñoom. Xëy na Brésil la nga ciy wax un peu, parce que li ma ko comme ni ma ko waxee léegi, seen joueurs yi xëy moo leen a maîtriser, mais muy Philippines muy Hongrie, vraiment mën nañ rivaliser avec ñoom quoi, incha Allah.
Alors coach, ñu doon annoncé que ni am na joueuse boo xamante ni dafa waroon a rejoindre tanière bi, est-ce que mën nga dellu si loolu?
Waaw, moom ñëw na, Sabou la, Sabou Gueye la. Moom mi ngi joué université fële aux États-Unis d'Amérique. Bokkoon na ci première liste bi, mais dafa am empêchement. Mais avant-hier la ko université am libéré, ñëw na bi ci guddi. D'ailleurs sax mi ngi woon ci banc bi toog, mais dañ ko joué loolu tey quoi, parce que dafa ñëw sonn. Mais day voyage ak ñun, day nekk mooy nekk troisième meneuse, parce que déjà yaa Sierra Dela ak Mati Fall, moom aussi bu dikkee mooy nekk la troisième meneuse donc de l'équipe.
Jàppale ni ay coppite amal nañ ko ci staff technique bu équipe nationale féminine bi laata ñuy def voyage bi foofee ca Kigali. Gannaaw bi ñu réunion, Sidi Sall léegi mooy premier coach assistant, Madeleine Fall léegi mooy nekk deuxième assistant ca Kigali. Sénégal nekk ci groupe D bi, ànd ceeg Brésil, Hongrie ak Philippines. Tournoi bi di démarrer 19 jàpp 26 août ca BK Arena. Football, Papiss Demba Cissé, international sénégalais bi bàyyeeko wala fekk baax foofee ca Sédhiou, mu taxawal wala jébbal mairie bi 50 projecteur ak juróom-ñetti poteau ca stade municipal bu Sédhiou, stade boo xam ni moom lañ ko nar a tuddee buñ sukkandikoo ci ay source. Kon ci fàttali, ay atangi nii ndaw yu Sédhiou bëggoon ñu àggali stade boobu. Ñu teewlu ci Bakary Konté.
Papa joueur bi ci boppam moom moo daal di indi matériel éclairage bi, 50 projecteurs ak 8 poteaux. El Hadj Omar Cissé mooy papa Papiss Demba Cissé.
Dama kontaan franchement, xaw ma fan la nan laay fayee Abou Diop, mais pendant que Abou a eu conscience, il a confié, n'est-ce pas, le stade municipal de Sédhiou à, oui, sama doom. Donc vraiment j'ai à le remercier. Loolu la Papis mën a def, delloo njukkal pour les Sédhiouois aussi puissent content de cela quoi.
Mame Ali Diallo nekk quatrième adjoint au maire bu yoll wàllum jeunesse ak sport, moom nag muy rafetlu geste bi.
Dañu am mbégte nag am cadeau Papiss Demba Cissé bi nii. Lu ñu mën a wax mooy jeunesse Sédhiou dafa xaar lu yàgg lool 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 finition stade bi Sédhiou. Léegi lu fa des moom bëriwutul. Léegi la ñu jot projecteur, 50 projecteur yu Papiss Demba Cissé may Sédhiou. Pense que loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax ci bés yi ñëw nii, conseil municipal mën a daje pour que stade municipal Sédhiou mën a porter tour Papiss Demba Cissé.
Président ORCAV bu Sédhiou, Boubacar Biaye, di rafetlu effort yoo xamante ne acteurs yi yëpp ñoo xamante ne ñoom ñoo yore wàllum football bi, lu ñu def ba daal di taxawal stade municipal bi.
Naka lañ war a def pour que stade bi taxaw? Xuloo nañ, juboo nañ, am na ku nekk daal sa côté daal def nga li la war pour que stade bi am. Yàlla defee nag aujourd'hui état du Sénégal defoon na gradin, même c'est vrai que yéexoon na, mais boobu après égal nañ liggéey bi. Fédération def na pelouse bi. Papiss Demba Cissé moom aussi jël na engagement pour may ñu projecteur.
Après 15 ans de lutte, stade municipal bu Sédhiou mu ngi jël forme.